Relevé nga défi bi, jërëjëf. Délégation bi nag, on a madame la maire Mame Ngouda Taxa, waaye madame Mbacke maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sama grand Pape Momar Gaye, nit ku baax, nit ku yaru. Pape Momar Gaye loo ko ëppale mu gën laa yaru, gën koo bëgg Tivaouane nag moom amal ku ko gën a def. Pape maa ngi lay ziar bu baax. Délégation bi Mame Ngouda Taxa moo ko dirigé, madame le maire. Yàlla xam na ni Pastef gi mu ci def, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ku ne xam na ni dafa demoon Treviso ca gàmmu ga. Loolu moo tee tey mu teg fi tànkam, mais da doon ñëw tey bu suba mu dellusiwaat. Ñu ànd ak Serigne Mbaye mii nga xamante ni tabaarakallahu moom it ci ndawi Ablaye Ndiaye Ngalgu yu brave yi la bokk. Waaye Pape Moussa Diop duñ ko présenté, ku ne xam na ni mooy làmmiñu Ablaye Ndiaye Ngalgu. Ñu ngi lay nuyu, li ma la doon wax rek laa lay waxaat, bu Ablaye Ndiaye Ngalgu amee ndam rek kenn ëppale wu la ci, ndax yaa ci njëkk. Ñu ngi ànd aussi ak madame la maire Lima Souane, ànd ak Ñang Samb jàmbaar ji, ànd ak Amina Ndiaye Ngalgu, waaye Umu Xay di doomu Xalifa Mbay ci jàmbaar yi Ablaye Ndiaye Ngalgu yi la bokk. Gumbaanta Njoble Ndiaye ci délégation bi la bokk, ndax moom Ablaye Ndiaye Ngalgu rek lay dundee. Waaye réseau des entrepreneurs, dama bëgg ngeen may ma maam lu ma fàttali. Gis nga bi may jàng CM2 Pa Xalifa, bu àllarba masaana jot, maître bi day génne karawaas gi wan nu ko ba nu xool ko, mu denc ko ni tey amul dóore. Ñu ñëpp ñu bëgg mu ni leçon de morale la ñuy def. Ferem laay ca kaw taabal ja di waxtaan ak ñun, benn baat laa ci jàpp nag, lam daan wax mooy ku jàngul di nga ko réccu. Ma weddi ko, ñu jàngaloo ma, ma dem ba CM2, lànk ñu dàq ma, ma dem jàngi métier tailleur. Yàlla def ma mën a ñëw torop. Tiwaawan gii am na fi ñoo xamante ni samay jamono ku ma ñëwlul ngénte da nga naan aayoo, may am xaalis. Waaye tàccu leen loolu bu dee dëgg. Garaase mais ñam na samay ñëw ba taay, xam na ma Madame Mbacke, xam na ma loxo bii moom jigéen ñi Tiwaawan ñu bari xam nañ ma weddi wax ja suñu maître waxoon ne ku jàng di nga ko réccu, ndax maa ngi am xaalis. Jóob si borom sabadoor bi dugg ci dëkk bi, ma ànd ak moom di politique, tudde ko borom sabadoor bi, di mbel mbeli ba nu fal ma conseiller municipal. Déglu leen mu baax, damay jàngale. Ma dem di xëccoo ban def ma président commission sport. Yéen may dégg. Ñoo am réunion préfecture, ñu ni ma yow yaay dem représenté ji le maire de la ville de Tivaouane, yow Alaaji Mbengue Diop. Xam nga booy doog a def conseil da ngay dof, da ngay yaakaar ni yaay maire Tivaouane, mën nga lépp. Ma dem jëndu costume bu bees boo xamante ni bu bleu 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 de nuit, def chemise bu baxaa, def karawaat bu rose. Xam nga loolu sañ sa bu rafet la. Ñëw taxaw, ñépp nag commencé di làkk tubaab, di làkk tubaab ban ni nag le représentant du maire Alxaaji Mbengue Diop yaa war a wax. Keroog bi ma yegsee ban jox mu micro bi, baatub la sama maître ba daan wax naan ku jàngul dëgg ku réccu, di wëndeelu ci sama bopp bi nag naan brrr. Ma xool xool xaw ma fu may jaar, ma def jikkoy géwél, ma ni tey moom ci kàllaamay wolof laay wax, ndax nag la ma sama maître ba waxoon ne ku jàngul di nga ko réccu, tey laa ko gëm. Moo tax ma bëgg ngeen xam ni ñii nekk réseau des entrepreneurs gàcce ngaalaama, ndax entrepreneur bi ngeen di débuté fi la ma fekk, xam naa li ngeen daj, réussir ngeen. Maa ngi doog a dugg tey ci foire bi, xam naa foire li ci nit di daj, ndax Xaadim Fall sama xarit la. Ku fi dugg xam ni seen bakkate nee na bàcc dee ngeen. Yéen nag nañ leen a war a jàppale, parce que ëllëg Tivaouane fi mu war a dem, gratte-ciel yi fi war a am, étage yi R+10 yi yépp ci seen loxo la war a jaar. Kon dama bëgg ñu ànd tàccu leen parce que réussir ngeen, yàlla leen yàlla yeggale. Loolu jàngale la woon, dafa am ku ma yebal, ki ma yebal nag entrepreneur la, muy kan? Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, taalibe Serigne Abdoulaye Aziz Al Amine, l'infatigable. Ba Ablaye Mbaye Peex daf maa jàngal ne ma góor gi saa jenn day dox ci mbeddi Touba yi, nee na sàkket yi xel di ko wax naan ko bul fàtte Serigne Touba, bul fàtte góor gi Issa Diène.
Ma ne ko lu waral loolu? Mu ni ma jëf a tax. Góor gi Issa Diène, borom njënd ak lagal, moo jëf ca Touba ba xeer wu Sëriñ Touba rom. Mu ne ko bul fàtte Cheikh Issa Diène. Mu ne ma Abdoulaye Ndiaye Ngalgou looloo ko dal, bu rombee jumaa Alaaji Maalik Jee di nga gis karo ak miir ba di wax naan Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jërëjëf. Ku gis miir ba mu def foofu xam ne entrepreneur boo jàngul sa métier ba mokkal ko mënoo ko. Nga ni diis dem jumaay sëñ Babacar Sy gis lam fa def. Damaa romb benn xale bu tëdd ca karo, ma ne ko yow mii de xaw ma la, xamaanu ma la, xam nga Ablaye Ndiaye Ngalgou? Mu ne ma ne ko bu subaa boo jugee sa premier salade fatiha na nga ko jox, ndax bu dul woon lool ci xeer yi ngay bërëb. Nga dem jumaay Seydi Hadji Malick mu def loolu. Tey nag mu wax ni ay nawlem ñoo aaye, parce que Ablaye Ndiaye Ngalgou, man tailleur bu ma gis ngay xeex damay ñëw xeex ban xot sama yére, ma lay doog a laaj ki nga doon xeexal lu ngeen jotee, ndax ñooy samay mbokk. Ablaye Ndiaye Ngalgou nag boo amee ay mbokk, réseau des entrepreneurs yi ñooy mbokkam, lu mu am entrepreneuriat ko may. Moo tax mu sawar ci yabal délégation bu rëy bii ni nañ ñëw fii wax ak yéen, xamal leen ni leen fi ngeen teg seen tànk foofu la. Bi ñuy ñëw nag daf maa jox ab enveloppe, sama fit bu rëy bi ma fi ñëwee, ku ne xam ne bi may ñëw yére bu weex laa fi indi. Bi ñu ma dee li ma Ablaye Ndiaye Ngalgou jox, ma dem summi bu weex bi sol bu marron, ndax man bu ma yoree xaalis damay fit. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jox ma 1 500 000 ni naa leen ko jox, xeeb na ko nag. Khalifa Ababacar Mbaye, fii may daanele mooy na nga ma ñaanal, na nga ñu ñaanalal Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, Yàlla defal ko gudd fan ak wér. Billahi li mu yéene Tiwaawan, barke alxuraan, bu ko sañoon Tiwaawan ay raw Amérique, mooy raw France. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, le communicateur traditionnel qui est né 13 ans après l'indépendance. Jërë ngeen jëf.